Waaw, dugal na ma liste noire di. Pape, lan lay def nii? Sama tam laa yëfoon Tabaski bi ñëw rek may dugal ay liste noire, duma ko woo ba jot ko. C'est dommage. Fatigué, xaw ma tax ñu nopp ko.
Salaamaaleykum. Est-ce que yow fi nga taxaw nii sama père ko moom?
Ah bon?
Ndiaga Euro mu waal di way, kooku sama papa.
Ah.
Kooku sama père, waaw.
Waaw, dama koy déglu.
Mais xaw ma nu mu demee nii, mais gardien yow fekk ko fi gardien.
Non, non, fekk man fii damaa defoon ne mbedd la quoi.
Gardien laa ñëwoon pour jox leen seen xaalis, affaire yooyu noonu.
Ah bon?
Nga ne yow koy seet yow nga ne?
Sama benn copain moo ma doon jox xaalis.
Xaalisu lan?
Xaalisu Tabaski.
Ay Tabaski pour lan?
Pour lu ma ñëw lu te jotuma ko, damaa dugal liste noire.
Liste noire?
Waaw.
Non, yow xanaa xamoo man Ndiaga Euro mooy sama papa.
Ah.
Waaw.
Tey yow loolu neex na ma
Man Waly way na ma, Waly daf may way man.
Ah.
Lu leer laa lay expliqué.
Yow loolu laa ci xamutoon.
Waly daf may way baay, billaahi.
Ah.
Lu leer laa lay expliqué.
Mais est-ce que mën naa am sa contact?
Non, man nag dama xaw a jafe ci dëkk bi quoi.
Ah.
Mais nag benn instant xam nga nu ñu demee léegi ah.
Waaw.
Léegi da nga may jox sa numéro léegi, après man boo ma soxla sama gàllankoor naa jox ko.
Waaw, léegi xaaral
ma xool numéro. Waaw, téléphone bi ngay doxandoo.
Ah, gis nga.
Non, man bàyyi boo ma songee mën naa laa jox ay iPhone 11 yu dul jug.
Ah.
Lu leer laa lay expliqué.
Ay, waxal yow.
Yow instant yii nii comme que demee noonu. Léegi baa ma jox sama contact, après yow boo ñëwee gaale ma jox la.
Waaw, d'accord, loolu du problème.
Ah. Xam nga léegi nu muy demee ah.
Waaw.
Léegi amul problème, yow sama gaale ah, gis nga boo demee ba ne la.
Waaw.
Benn bi boo jàddee 30 mètres mag boobu.
Waaw.
Boo sama gaale fii moom fii ñëwoon nii rek, fii pa fii dagg quoi, daa am doon course.
Ah bon?
Waaw, amul problème, mais xoolal yow boo ma songee gaale après naa la jox iPhone, dégg nga.
Après man dinaa ñëw seet gaale.
Amul problème, boo fa ñëwee naa la jox iPhone, dégg nga.
Incha Allah, ciao. Fii grand bi borom baax na vraiment. Ah non, te sama journée neex na. Waaw, ak Tabaski bi. Mu Pape dama koy woo mënuma jël. Ak iPhone bi bu ma koy ree sax mën naa koo dugalante sama morom yëpp ñoom yaa ñu ngi ñëw la seen tisi, man amaguma sëba ak Tabaski bi. Non, kii foofu ma dem seen gaale.
Booy bi gars yi dañoo ñëw gaale sànq. Ah, baa ma jéem a dugg ci biir gaale ma xam. Ah, peut-être est-ce que du ma ko jël sax gars yi, peut-être ko jàmm nga xam du ma ko. Ah, baa ma jël ko defal ko nii rek gars yi. Moom su ñëwee xelam mën a dal quoi, mën a comprendre quoi, gën a xam. Baa ma téye sama góor daal. Xam naa léegi mu ñëw sax ci kanam boobu mooy loolu sérieux quoi daal. Mënul comprendre dara gën a xam.
Salaamaaleykum.
Kooku daa mel ni booy bi la de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku.
Man la.
Yegg si ba, yegg si. Yegg si gars yi. Naka waa gars yi?
Ça va?
Lépp jàmm.
Ça va bien.
Naka tey, toogal baay.
Merci.
Mais sinon nag?
Ça va bien.
Yaa ngi jàmm baax.
Ouais, très bien.
Mbaa sonn ci yoon baay?
Non, fii moom deful taxam.
Ah.
Ah.
Lu leer, mais yaa ngi jàmm baax.
Ouais, ça va nii rek.
Mais maa yow dañoo yéex xamante.
Gis nga, loolu de am na moom.
Dañoo yéex xamante, mais bu ñu xamante woon moom demee na neen yaakaar naa.
Ah, loolu moom am na.
Waaw, mais yaa ngi jàmm baax.
Ça va nii rek.
Naka tey nag?
Tey nii comme d'hab rek, tàng rek. Ça va nii.
Ak événement bi nag, mbaa yaa ngi koy waaj, yéen a bëgg événement de.
Ah, gis nga, ñun jigéen ñi xam dañoo bëri ay bagages.
Naa bëgg événement bi.
Waaw, kenn loolu problème.
Mais mbaa du ma la may ndox mu sedd?
Non, c'est pas grave, garaawul.
Ah, doo naan?
Non, non, baax na, merci.
Mais léegi nag luy déglu yow?
Affaire bi téléphone bi moom ma indi woon.
Téléphone bi?
Waaw.
Ah, téléphone bi de instant yi bàyyi mu ngi nii de, mais instant yi moom daa am nu muy demee quoi. Waaw, il faut mu am nu mu demee moom, yaa ma gën a xam. Waaw, mooy loolu, am na loo xam ne boo ma ko nangulee instant yi ma jox la ko ñu yóbbu.
Maanaam?
Non, yaa ma gën a xam. Ginnaaw téléphone baa ngi nii daal bàyyi. Bu fi fanaanee yaa ko bàyyi fii quoi.
Ah bon?
Waaw. Loolu daal mooy problème instant yi.
Waaw, léegi lu mel noonu nag?
Non, instant yi bàyyi, il faut ñu seex dara maag yow, bu ñu seexee dara maag yow, yaa ma gën a xam, après man naa la jox téléphone bi nga yóbbaale ko.
Ay grand. Ak événement bi moom. Ah, mën na ma koo jaral de, instant bi samay xarit yëpp a ngi ñaw.
Non daal, ku bëgg dara daal, il faut nga def dara quoi.
Waaw, ah, doy na waar de.
D'accord.
Ñaareel naa ko gérer.
Amul problème, jox ko téléphone ak sa bagage mu téye la ko. Léegi suñu montre bu ma tegal la ko. Yaa ma gën a xam, maa ngi gérer. Defal noonu bàyyi ma, yaa ma gën a xam. Mais léegi toogal ba ci kanam ñu gën a waxtaan.
Non, non, jox ma sama téléphone, damay dem.
Non, toogal ñu dugg bàyyi.
Non, non, jox ma, damay dem, am ma temps may perte instant bi.
Loolu gis.
Waaw, am ma fi temps mu ko toogee di ko perte.
Non, toogal ba ci kanam rek bàyyi ñu gën a confirmer maa yow.
Non, non.
Mais saa yi waroo ñëw nii rek bàyyi cela mooy loolu, xam nga rek mooy loolu, maa ngi dañoo yàgg a xamante, ñoo war na yàgg a xamante.
Toi grand, jox ma sama téléphone rek ma dem, moo ci ëpp importance daal.
Ah, loolu gis.
Waaw, amatuma fi temps bu fi toogee di perte nii.
Waaw, amul problème kon yow ñoo fa yow.
Waaw, jox ma sama téléphone.
Wala ma problème, amul problème, ñoo fa yow.
Bàyyi ma ñëw dem.
Ah, nga dem.
Waaw.
Ah, mën ngaa toog ba ci kanam de.
Non, non, joxale ma iPhone bi ma dem.
Ah, loolu gis.
Waaw.
Moo tax ngay toog ba ci kanam gars yi moo leen gën a yàgg.
Grand, amatuma temps may toog fi di ko perte.
Ah, loolu gis.
Waaw, jox ma sama téléphone.
Waaw, baax na, amul problème, baax na, jox la ko. Nga nekk ak jàmm.
Ok, merci.
Ah, ñëw poussé.
Fay ba nga dem.
Yow fa yow. Ay dugg.
Waaw,
Waaw, nekk ak jàmm, waaw, ok. Non. Non, boy bi gars yi mooy loolu gars yi. Sama dara laay def. Non. Xaaral ma jéem a kii naa ko bàyyi, xaaral génn gars yi, yaa ma gën a xam. Fii ak chaque jour booy bu dee ma fekk gars yi, ma jéem a, yaa ma gën a xam, xool lu ma def. Ci problème gars yi, dama jéem a mooy loolu dugg ko si lim ne ko si am yaa xam rek. Non.
Oh, am naa iPhone nii, am ci sama sëb sama jël nga sànni ko fël laal kay. Li daal lii noonu ak tabaski bii papa ko man rek. Waa wayin tus la ma jox di téléphone am bu fay bii. Kii ak fi ma seq moom, fi ma jaaram moom yëpp, seen kër laa koy fekkale yëpp ko du nag yi moo yabaat di ko.